Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen safoo, di leen ndamoo. Moom mi nga xam moo di Adama Fall, bokk ci APR, génnati na ci ginnaaw bi nga xam ne gis nañ jamono passé mu génn addu wax ci li nga xam ni moo jëm ci ki nga xam ni moo di Hannibal Djim. Nee woon Hannibal Djim da kaa yóbbu ci yoon, waaye nag dina dem xool. Ñoom sax tooguñu ci gouvernement bi di commencé yóbbaate ci yoon. Voilà, parce que xëy na amaana c'est normal, ndax yoon bi njëkk ba Sénégalais dañu ñu bëri dañ ne jaruñu fa yóbbu kenn, ndax gis nañ kii di Ousmane Sonko ñaata plainte la dugal ba léegi amul retour. Sénégalais saa su ne boo demee tooñ ci ñi nga xam ne ñaa am jege gouvernement wala lu ñu mel, dañuy gis du mujjee fenn. Mujj bi Sénégalais ñu bëri commencé doon découragé wu ci yoon ba tax ñu bàyyi woon. Kon nag bu Hannibal gisee ni gouvernement bu bees bi toog na, moom nag kon bu sañse woon, bu amee sañse yóbbu woon Adama Fall ci yoon, mun na am, am na fu mu yàq, am na yaakaar daal. Waaye nag yoon loolu gis nañu ci amaatuma ci suite daal, parce que Adama Fall dafa taxaw publiquement ci télé waxoon ko ne Hannibal Djim da kaa yóbbu ci yoon. Seen coow loolu nag xam nu mujjee ba léegi, waaye maa ngi xaar ci commentaire yi. Waaye bi par nag dafa génn def ay révélation, dañ leen ko tegal. Waaye avant tout dafa révélation yi lu mu wax, mu ne gis nañu kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li tant que muy nekk fii di àddu di wax ay terrain ak wax gi mu wax moom kenn moomu ko, askan Sénégal moomuñu ko, waaye ki ko moom mooy Babacar Diop, maire Thiès. Ndax Babacar Diop, maire Thiès, am na li nga xam ne moo di 120 parcelles foofu ci Thiès, conseil municipal yi am 60 parcelles. Léegi ba ma xeeloo sax journaliste bi daal ne ko kon léegi mu des 60, mu ne ko mu daal di am dox ba si biir ne déedéet, Babacar Diop 120 rek la am, conseil am 60. Daal ne Birame Souleye Diop mi nga xam ne non seulement Pastef la bokk, bokk Yewwi Askan bi, am na 50 parcelles yi moomal boppam. Daal ne Thiès Est, ki nga xam tamit mooy Thiès Nord, ki moo fa nekkoon Birame Souleye Diop, ah non seulement démissionné na nag moom ministre bi, waaye daal ne Thiès Est, maire bi fa nekk mu ngi bokk ci Yewwi Askan bi, moom tamit am na 50 parcelles. Daal ne Thiès Ouest, maire ba fa nekk tamit moom tamit am na 50 parcelles. Kon daal ñu jàpp ni environ Yewwi Askan bi ak Pastef les Patriotes ñoom ñoo séddoo Thiès, suufu Thiès yi. Kon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye su waxee ak Babacar, xam na ni moom li Babacar moom lay wax la, mais waxul askan bi. Waaye tamit waru woon taxaw ne day nongu, day nongu, day nongu, bala moo nongu fenn bay sa weewu tànk. Maanaam président li mu def fi mu ko waroon jiite mooy ci ñii, kii am 120 parcelles, kii am 60, kii am 50, kii am 50, kii am 50, ñu séddoo ko ci suuf Thiès, ñoom la war a waxal ba pare. Léegi nag vidéo boobu laa leen bëgg a tegal, ñu déglu ko daal di ñëwaat, ndax nettali ci gémmiñu borom la dàkkee. Nañ leen dem daal di ñëwaat. Ni ngeen ko déggee, Adama Fall kàddu yi la daal di yëkkati, 270 parcelles. Mu ne Babacar Diop, maire Thiès, am na li nga xam ne mooy 120 parcelles, conseil municipaux yi am nañ 60 parcelles. Birame Souleye Diop, ministre nekkoon fi maire Thiès, ah bu zone nord, am na 50 parcelles. Daal ne am na ñaari maire yi nga xam ne ñu ngi bokk sax foofu ci nga xam ne mooy Yewwi Askan bi, bu Thiès Est bi am na 50 parcelles, bu Thiès Ouest bi am na 50 parcelles. Kon ngeen jàpp ko l'est, l'ouest, nord, sud, ci maanaam Thiès Est, bu Thiès Est, Thiès Ouest, Thiès Nord, Thiès Sud, ku nekk am na loo am. Kii 120 parcelles mooy maire bu mag a mag bi, ay municipaux am 60. Waaye Birame Souleye Diop, maire nord, Thiès Nord mooy zone nord, am 50 parcelles. Thiès Ouest, Thiès Est bu Yewwi Askan bi moom am 50 parcelles, Thiès Ouest am 50 parcelles. Te bu ñu nee Yewwi Askan bi, mën nañ ne mooy ñoom Ousmane Sonko rek, ndax Ousmane Sonko ak mboboor gi yëpp ñu ngi foofu ci Yewwi Askan bi. Kon daal da ngay gis ni attaque wax kàddu bi wax dafay jëmewaat ci ñoom ba léegi. Ma gis ni jamono guñ toll nii opposition Sénégal gisuguma ko. Waaye li ma gis rek mooy diinget ak di xaawi sutura, maanaam du xaawi sutura sax, mais ndax miin nañ ko. Ousmane daan indi ay points di naan lii ak lii, Ousmane Sonko noonu la daan def. Mais lépp lu mu daan def lu nekk tey jii Cour des comptes ak ki nga xam ne moo di OFNAC dëggal na ko buñ seetloo, wala boog publier nañ ko, mu des nag justice ñu war a dëggal. Waaye suñu seetloo ba léegi ba xoolee, man gis nga gëma politiciens yi ñi nga xam ne ñoom ñooy bëgg di lekk président, soit que ñoo war a nekk député, soit que ñoo war a nekk ay maire, wala lu mu ci war a doon, génn di wax, di divulguer. Ñi ma gis ñuy wax ñëpp ñeen la, mooy journalistes yi, chroniqueurs yi ak ñi nga xam ni Dañuy ay alliés lañ ci benn parti. Ñoom rek laa gis gum ñu jamono guñ toll nii daal ñooy dingat kii président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak gouvernement am bi. Dafa mel ni chef de position yi wala boog chef de politique yi, parti politique yi, ñoom dañaa toog di observer président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nan lay doxee, wala boog ñenn ñi dañaa tiit nit ñi dinañ ñu laal, wala kat ñii dinañ yóbbu retraite, wala noppi gi daal am na lu tax. Waaye suñ seetloo ñi nga xam ne ay militants lañu wala sympathisants wala ñu ni mel, ñoom rek la ñuy gis ñooy wax, ak ñenn ci ñenn ñi nga xam ne dañu jàpp ne ay journalistes lañ, ak ñenn ñi nga xam ne ay chroniqueurs ou soit chroniqueuses lañ. Ci loolu sax gis nañu Pape Aïssatou Diop Fall attaque kii di Pape Alé Niang ci domaine bi nga xam ne amul, du domaine compétence, amul lii, amul lii, amul la, amul la. Aïssatou Diop Fall, man moom en tant que journaliste bi mu doon, musuma gis suñ ko joxee émission boo xam ni non seulement français nag du force, boo xam ne day làkk français tout ba mu jeex durée émission bi yëpp. Man jàng am Aïssatou Diop Fall dafa maa tiital daal jàngam. Non seulement nag journaliste bëri na ay fànn, mu nga nekk journaliste boo xam ne olof nga, mun nga nekk journaliste écrit, mun nga nekk presse lii, presse la, presse la. Mais à chaque fois man Aïssatou, posture bi may gis si moom rek mooy dinget la ëppale lu muy def que ndax parce que boo seetloo moom dafa mel ni nguur gi la gën a xaw a féete que par rapport ndax ay sotteem ak waxam yu bëri yu nekk saa su ne boo gisee da nga gis ni éthique bi ñuy wax dëgg ci côté journaliste, bu dee Pape Alé Niang jegewu ko, waaye Aïssatou Diop Fall tamit mun Pape Alé Niang mën na laa yóbbaale. Bu fekkee Pape Alé Niang jegewul journaliste ndax da doon divulguer ak gis ñu leen li nga xam ni am na ko ci bànqaas wala ci cadre lu mu jiite, ci lu mus a jiite, mun na laa yóbbaale. Ndax man li ma gis ci Aïssatou Diop Fall yëpp yëpp mooy day dénoncer rek, day dénoncer rek, voilà, day dénoncer rek. Te loolu dafay nekk ay mbir yi nga xam ni yéeme na lool lool lool, yéeme na trop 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 trop. Waaye nag yaakaar naa ne lu ci mënta am ba am, justice bi ñu gis nii ak gouvernement bi yees bi ñu gis nii dinañ doxal dëgg ba mu leer naññ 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 naññ, wala boog bu ñu doxalul dëgg-dëgg ba mu leer naññ, askan fii lañ leen di jaaree bàyyi leen ba faw. Te ñoom bëgg nañ deuxième mandat. Dama ci wax ak keroog sama benn copain, mënu ma gouvernement bi yees ma gis nii ñoom soxlawuñu deuxième mandat. Premier mandat bi ci 5 ans yi la ñu bëgg lijjanti Sénégal ba mu ne cocc. Su ko defee askan bi nag ñoo xool daal leen falaat, waaye ñoom seen bët teguñ ci deuxième mandat. Ci 5 ans yii lañ teg seen bët te fes seen liggéey. Non seulement nag pastefiens yi dañ naan ñoo ngi fi, ñu ne gouvernement bi ñu ngi fi ba abadan, ndax Diomaye pare Sonko jël, Sonko pare Mbappé jël, mooy kii Mbappé mooy maître kii Ngagne Demba, su paree Birame Souleye Diop, ñoom daal ñoom lañ ko départagé ba toog. Waaye liggéey leen nag, lu tax askan mu leen a fal ci loolu, ah liggéey leen nag. Waaw, jamono gi ñu toll nag gis nañ ñoom ñu ngi liggéey bu baax a baax, wala boog li tax ma ne ñu ngi liggéey bu baax a baax, gis nañ askan bi ak ñenn ci politiciens yi ak ñenn ci ay chroniqueurs ñu bëri nangu nañu acte bi nga xam ne moom lañ gis ni jamono guñ toll nii Sénégal di ko doxee. Li la ñu indiloon ci Buzz Actu 221. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.